Ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci Riu Baobab, hôtel la bu nekk ca Saly. Foofa day ay samba boy ñoo fa yegg si lu war a tolloog 20 mbaa 30. Jaajëf. Maaleykum sama gars yi, maa yow ngeen ci jàmm barikàlla imdilaay. Mbokki Farba Ngom ya ca Agnam bokk nañu ci ñi naqarlu te it waajal ab manifeste buy war a am alxames bii ñu dëkkmal. Ndeem Assemblée nationale teggeeguñ balaanu kiiraayam, waaye ñoom dajale nañ seeni koppar ba mu war a tolloog daanaka 20 millions, 10 mille, 19 millions lu teg. Mbokki Lat Diop ya ñoom jug nañ te def ab jàkkaarloog taskatu xibaar yi te nan Lat Diop la ñu bëgg ñu wàcc ko ci nu mu gën a gaawee te laajuñ benn condition. Dal ne 4 weer a ngi nii du tëj Lat Diop ci kaso bi te loolu xamuñ luy ndey. Alioune Sané bu mouvement Y'en a marre ne ca tonet dal ne Farba Ngom danoo war a respecter ay droit am. Macky Sall noo def dana jàkkaarloog justice bu Sénégal. Dal ci toftal dal ne loi d'amnistie bi faw nu faxas ko suñu bëggee jàmm am ci réew mi. Waaw, taskatu xibaar yi seen yëngu-yëngu booba ñu naan convention des jeunes reporters ñu ngay dox jëm ca. Walaay ndeysaan, président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne gees ci wàllu administration ne jub jubal jubbanti bi du wàcc kenn, ñu ci bari ci ñoom dañ leen soññat. Waaw, université Sine Saloum dañoo décréter 48 heures de grève. Fan la ñuy dem? Ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci Riu Baobab, hôtel la bu nekk ca Saly. Foofa day ay samba boy ñoo fa yegg si lu war a tolloog 20 mbaa 30 ci lim bi daal exactut, yor ay ngànnaay dugg baraake ba hôtel ba yóbbu fa lu war a tolloog 12 millions de francs CFA, doon tiirante sax ak gendarme yi, ñu ci bëri rëcc nañ. Walaay, benn xale bu góor moom moo dëkk fii Grand Yoff, bindab leetar di yëgal ay mbokkam li tax mu xaru, ne da kenn defu ko dara waaye dundu gee ko neexatul. Jaraaf kon mujj nañ ko dóor 2-0 mu toog, xalam demoon na bay neex, defaruwaat rek sama gaay yi. Wallaay ndeysaan, mitti na nag, ay muñ rek, muñ rek. Ah, yal na Yàlla may kenn rek jàmm.